Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen chaîne Ndokh TV en collaboration ak PMC TV. Tey ñu ñëw fii ci Louga ci gàmm gi nga xam ni moom mooy sunu gàmmu maam, waaye ku wax gàmm gi nag xel yëpp dem ci Ahmed Sarr. Ahmed Sarr mi nga xam ni sëtu sëñ Babacar Sy, sëtu Seydil Hadji Malick, waaye tey yor daara ji nga xam ni mën naa ni daara ji gën a mag ci Louga, Yàlla dogal na ni ci loxoom lañ ko teg. Ahmed, ñu ngi lay nuyu tey ginnaaw bu ñu la fekkee Louga.
Ñu ngi leen di fay bu baax a baax waa Ndokh TV, di sant Yàlla, di leen gërëm ci tànk yi ngeen jógee Tiwaawan ba fi, di leen wax salaamaaleykum, di leen jotoo nuyoo xalifa bi ak njabootu ko Cheikh Seydi Hadji Malick yëpp radiyallahu taala anhu.
Ahmed, tey lan nga yëg bi la sa mbokki taalibe yi, sa mbokki taalibe yi, sa mbokki doomu soxna yi fekkee fii nga xam ne moom nga fekk baax ci bis bu mag bi?
Waaw, su muy sant Yàlla rek, ndax kër gi kër Cheikh Seydi Hadji Malick la radiyallahu taala anhu, gaanam gi sëñ Babacar Sy moom moo ko sampoon, daan ko defal rakkam bu jigéen soxna Astou Sy Malick, mu di ko gàmm ba mujj gi mënut a ñëw, El Hadj Abdoul Aziz Dabakh di ko def, mujj gi sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy di ko taxaw, ba sëñ Abdoul Aziz Al Amin di ko taxaw, ba mu jóge fi sëñ Pape Malick Sy di ko taxaw, ba doomam sëñ Mouhamadou Moustapha di ci teew. Ba muy bisu nag sant Yàlla, ndax ñi soxna Astou amoon ñëpp tey mën nañu gis nañ leen fi, muy amul xàjj ak seen, mu amul tariixa, amul murid, tijaan, xaadir, lépp ñe seen ñëpp macha Allah dañuy daje ci bis bi. Nit ñi itam jógee fu ne ci àdduna bi ngir Yàlla ak peewaay bis bi. Loolu nag muy bis fierté, di bis sant Yàlla baax a baax. Di wax rek nag li Maodo daan wax ne rek guddi gu ñu di jagle Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam taxaw ci farata la, fa mawliduhu bihi sharafun wa xayrun wa fi taadimi injaaxu shujuni. Maodo nee na fajo aajo yëpp mi ngi ci lan taxaw guddi juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba war na nag moo tax wax dëgg Yàlla ñuy am mbégte lool, di kontaan ci ñi fi ñëw ak ñi fi daj ñëpp daal ngir Yàlla ak bis bi.
Ahmed, bu ñu xam tuuti rek kan mooy soxna Astou Sy Malick, tuuti rek ci 2 minutes.
Waaw, soxna Astou Sy doomam la ci Cheikh Seydi Hadji Malick, moom mook Serigne Babacar Sy ñoo bokk ndey ak baay. Ñu mu ngi juddoo Ndar. Moom soxna Astou Sy nekkoon jigéen joo xam ne tabarkallaahu sëñ Babacar mës na ko ni Astou da ngay jigéen ñun ñuy góor, waaye fii nga fii ma toll tey boo doon góor yow yaa fi toog tey. Egg ak moom ci ni soxna Astou bis Seydi Hadji Malick am nay gan, kër gi dara newu fi, luñ togg amu fi, naka luñ togg ba yàgg rek soxna Astou ndekk rocce kon dem lijjanti ji ba togg ba defar yëpp. Moom daal dafa yëg si teg Seydi Hadji Malick lii lan la, mu ne ko pour gan yi la, pare nañ. Keroog bi gan yi pare, Seydi Hadji Malick dafa jël ñaari baaraamam yi teg ko ci biiram. Góor gi Alaaji loo ko nett nee na di bës bës ba baaraam yi jeex ci biir soxna Astou. Mu ne ko son, mu ne ko Astou li dencal lii waxande la. Soxna Astou moom nag daan na def guddi bis bu nekk daan na def 1000, daan na wàcc kaamil ba pare daan na def 1000 ixlaas bis bu nekk di ko def ci salaatu faatiha. Nga xam ne tey mën nañu jigéen bu ñu tuddee jàkk bariwul ci àdduna si, jàkkay soxna Astou rek ngay dégg. Koñ bii nga xam ne moom lañ nekk, ñi nga xam ne ay mag yi maam borom Touba lañ sax, am na ci ñoo xam ne góor gi Cheikh Soxna tuddee na ko doom, muy soxna Ayda Soxna. Nga xam ne daanaka bi muy dund moom soxna Astou wàllu kenn mënu woon xàjjante ci këram yeneen njaboot, du tariixa du dara. Mu nekkoon jigéen ju mënoon jaamu Yàlla, Yàlla mayoon ko Seydi Hadji Malick, mayoon ko doom, mayoon ko nag xaadir boole ci. Ndax soxna Astou kuñ ko mayoon Ëmën Njaay Sarr du woon tijaan, xaadir la woon. Seydi Hadji Malick may ko doom. Nga yëg ni Maodo dundam yëpp mosu cee def li ñuy tuddee discrimination, teqale ay tarixa ak yooyu, déedéet. Parce que ku mel ne Alaaji Malick ni mel tarixa Cheikh, jël doom bu jigéen may ko mu xaddamu tarixa xaadiriya, ah nga xam ne loolu kon foofu la mbaax ñam. Moom la mayoon soxna Astou. Ëmën Njaay Sarr moo jur sëñ Abdou Karim Sarr sunu wajur, sëñ Saliou Sarr ca Dakar, sëñ Abdourahmane Sarr, soxna Khady Sarr, soxna Zeynabou Sarr, soxna Assir Sarr Thiès. Ñooñu ñooy njabootu Ëmën Njaay Sarr nga xam ne xaadir la woon, Alaaji Malick mayoon ko doom. Soxna Astou moom nag bi sëñ Babacar nekkee Ndar, yaayam sedd bi xaw a jàpp, rhumatisme xaw a sonal soxna si, médecin yi ne ko foog mu dem ci dëkk boo xam ne climat bi dafay xaw a stable tuuti. Fekk soxna Roqe daan na wax ne Yàlla na ma Yàlla def ñu suul ma ci kanamu jàkk. Soxna Astou naa ko ba yaay yaa féex, Ndar gi fan lañ def suula ci kanamu jàkk? Mu ne ko waaye nag Yàlla am na jàkk. Bi sëñ Babacar jëndee kër gi nag indi fi jigéen na muy soxna Astou, indi fi yaayam soxna Roqe Njaay, mu génn àdduna, ñu nekk ci kanamu jàkk ji, mu dellu ci wax jam waxoon ni ko Yàlla am na jàkk. Soxna Roqe yaa ko jur nag. Soxna Roqe Seydi Hadji Malick tarbiya tar nekk na ak Alaaji Malick ca Njaarnde di liggéey ba weye yàqu ndax liggéey bu metti. Bi Seydi Hadji Malick xoolee loxo yi dafa tiit, daf ne ko Roqe lii lan la? Mu ne ko asi du dara, xam naa liggéey bu metti bi rek la. Keroog la ko yeewi ne ko kaay dellu Ndar, def ci moom ay xasit ay bayit naan ko yaa nuzhati Yaa quratal aynayni yaa amali tawakkali li ilahi alxaaliqil jabali wal taalimi anna hada daari faniyatu tuba li ma di ko dem ba ci biir ko nag afaaki afaaki rabbun la sharika lahu hayyun basirun duna ma muqali. Def ko ci soxna Roqaya Njaay moom tabaraka Seydi Hadj Malick. Mas na boot soxna Roqaya, mas na boot sëñ Babacar. Alaaji Maalik ni ko jox ma Babacar ma téye ko ndax ay fan a ngi gisuma ko. Naka la tekki mboot bi rek daanu ndek xiif xiifa ko jàpp. Alaaji Malick tatu gàttandu daat koy capté ni ko ah baal ma de Roqaya, bañu ma ko de, dama ko yorul rek. Ni ko ñëw bañu ma ko de, dama ko yorul. Moo tax keroog bi nga xamee ni sëñ Babacar yónnee na ko camion xar tabaski, soxna Roqaya ni ko Yàlla na sa bàjjan fay. Sëñ Babacar ni ko yaay kan mooy sama bàjjan? Mu ne ko Yàlla. Ndax bi ma bëggee njëkkee ni Alaaji Malick kan mooy sama njëkke, mu ne ko jëlal Yàlla nga def ko sa njëkke, ndax boo jëlee ki njëkk ñëpp def ko sa njëkke da nga njëkk ñëpp. Loolu indi nag mu ne ko kon nag sëñ Hadj Malick mu ne ko kon nag Yàlla mooy bàjjanam, ndax keroog Yàlla lañ ko mayoon nga njëkke. Su ko soxna Roqaya moom nag moo jur soxna Astou Sy Malick nag. Ah tabarkalla ñu suul ko fii ci Louga nag, denc ko fii, mu nekkoon rak ci sëñ Babacar Sy, bokk ak moom ndey ak baay, nga koy soxna Astou.
Mais nag Ahmed, ku wax Ahmed, donte soxna Astou Sy Malick di nga wax sëñ Mansour Sy borom daara ji. Waaw, sa relation ak borom daara ji, loolu ñu bari daal am na luñ ci desee xam.
Waaw, sëñ Mansour moom beneen kaa la, ndax waajur la, baay la, xarit la, maam la. Ndax sëñ Mansour wàll yi mu féete dafa bari. Sëñ Mansour ci sama côté yaay sama maam la. Ndax sama yaay soxna Oumou Touré, Khady Sarr moo ko jur. Khady Sarr Faat si taw Alaaji Maalik ko jur. Waaye moom sëñ Mansour nijaayam la, donc moom foofu maam lay doon ci man. Waaye sama papa soxna soo ko jur, Seydi Hadji Malick jur ko, mu bokk sëñ Babacar ndey baay, kon baay lay doon ci man. Fii may wax ak yéen mooy daara ji. Sëñ Mansour mu terrain bii ngay gis waa mairie bi ñoo ko mayoon, mu nekk terrain boo xam ne juróom benn kër la, ndax 60 mètres la te teg. Ah mu ne ma naka daara ji, ma ne ko ma damaa bëgg ñu yokk daara ji, terrain bi nu mu mën a toll ak wala bépp jox naa la ko ñu def ko daara ji. Yàlla dogal bi muy aji màkk ñoo ànd. Waaye nag yooyu yëpp nag am na leneen loo xam ne sëñ Mansour wax dëgg Yàlla ci sama baay ba daan na ko jëflante ak man ci wàllu baatin, daan na wéet ak yow ne la am defal lii, am waxal lii, am defal nangam. Wax dëgg Yàlla def na ci ñun jeexit boo xam ne daal danañuy lott yenn saa yi pour leeral ko sax ci télévision ci mbooloo. Waaye sëñ Mansour moom Yàlla defoon mu bëggal ma boppam. Waaw, ma bëggal ko boppam. Yàlla mayoon na ma bu ma saana xaalu mer sax ba tëj, su ma nuyoo bu fekkee tëjul tëju ñàkk nuyoo dina tijji. Bu ma ñëwee fekk mu tàng àll itam, bu ma yegsee rek Yàlla daan na def mu wàcc. Ndax su ma ñëwee bu ma waxee laajoo ko benn masala ci xam-xam rek, su tontoo ba yaram tàng rek àll bi daal di dañ. Mu daal di woo gaa yi daal di aco yëg ñëw leen. Maa ngi fàttaliku bis mas naa dugg bis ñëw mu àll lool ndeysaan. Omar Diop ne ma amee duggal nuyoo, duggal nuyoo. Bi ma duggee maa ngi dama salaamaal, mu ne kookan la ak ni mu ko waxee nga xam ne aalu na. Ma ne ko man la sa doom sa xarit Ahmed Sarr. Ma dugg mu ne ma yow mere naa la ay fan ak gisuma la. Ma daal di koy laaj benn masala ci kër mu commencé tari ay naka la wax mu yàgg rek yaram bi tàng. Mu ne ac wool gaa yi doom daal di ndax doomu raam noonu la ndeysaan. Alhamdulilah baal moom nag moom moo ñu jox bërëb bi nag muy daara ji, boole ñoog doomam nag sëñ Habib Sy Mansour di sunu seddo ci kër Cheikh Mahamadou Mansour. Ñëpp suñuy mag lañ, suñu lépp la, waaye suñu seddoo nag mooy sëñ Habib nga xam ne sëñ Mansour moo ñu boole, jël sama loxo teg ko ci loxoom ni ko dénk naa la Ahmed, te mu rafetal ko loolu itam nag. Wax dëgg Yàlla amul lu may nekk lu sëñ Habib ma nga ca taxaw. Fu ma mën a ne ci àdduna it sëñ Habib dana ma fekk. Lu may def it danaa ci waxtaan ak moom. Wax dëgg Yàlla sëñ Mansour moom bàyyi na ci ñun empreinte yoo xam ne wax dëgg Yàlla nag xëy na effacé ko dootul yomb, ndax fi mu ñu tegoon te itam man xaju moon ci moom, moom moo xajoon ci man. Man mënu mu aw moon ma xaama sax sës ko, waaye moom xëccal boppam nag, tànnal ma boppam ba tabaarkàlla tey lii ñu am lépp tey ñu am ko. Ah su ko defee nag ñu ngi ñaan Yàlla def tawfeex bu baax a baax, Yàlla yokk xéwaleeg yëpp.
Tey programme bi nan lay demee?
Waaw, tey programme bi gàmm gi la, ngoon gi day heure bi sëñ Moussa mi ngi recevoir daayira yi. Mi ngi recevoir daayira yi sëñ Abdou bu sëñ Abdou. Ngoon gi mooy cérémonie officielle bi, état bi yëpp ñoom ñoo ci ànd daje. Incha allah rabbi bu guddi gi mooy gàmm gi. Sëñ ay xaaj dut kenn mbay di ko taxaw, sëñ Moustapha moo koy firi ba suba jot. Su ko defee suba mooy nekk ziar Soxna Astou Sy, loolu mooy programme tey bi ci gàmm gi. Waaw, voilà, macha allah.
Mbokk yi mi ngi noonu, Ahmed Sarr dégg ngeen ko, wax nañu taarixam ci digganteem ak Seydi Mouhamadul Mansour borom daara ji, wax ñu soxna Astou Sy Malick ni ko Seydi El Hadji Malick jure ak li ko fi indi, ba waxaale ñu suñu maam Roqaya Ndiaye nga xam ni képp ku fi dëkk di jigéen ci réew mi kenn déggagul jàkkay jigéen, waaye moom dégg nañu jàkkaam. Kooku moom moo doon Ahmed Sarr bu suñu baay Abdou Karim Sarr, bu suñu maam soxna Astou Sy Malick, bu Seex Seydi El Hadji Malick. Mbokk yi ñi ngi ñëwaat ak leneen ci Ndokh TV ak PMC TV. Jërë ngeen jëf.